Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man de vraiment ñi may jox vidéo Maodo Faye bii nii, man ñoom ñoo ma xaw a yéem sax. Maodo Faye fii lan la fi wax lu jar sax di tontu wala lu jar nit ñi di ko partager? Man moo ma jaaxal. Damay wax sama dëgg rek, waxu fi dara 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 luy xam-xam lu tax nit ñi di ko partager wala di ci inquiété wu ak yu demee noonu. Xaaral ma woon leen ne leen Maodo Faye waxu fi dara loo xamante ni jommal na nit wala xam-xam la wala yu demee noonu. Su ma ko décortiquer di ngeen ko gis. Xaaral ñu teg ko.
Man gisuma, man maa gën a tuuti ci taalibe Cheikh yi, ñu tuddee ma Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Gisuma man ci àddina man lu ma ngóor soosu Sàll mën a jàngal man ci diina, gisuma ko. Parce que man macha Allah xam naa ni man dañ naa ci ak réer, man loolu xam naa ko. Te moom amul lu ma mën a jàngal ci lislaam man. Te tijaan yi gën a tuuti, yi gën a ndaw, mel ne man mii nga xam ne duñu dara, amul ci lenn loo xam ne jàngale ko te ñun teguñu ci, gisuñu ko. Te man mën naa ko défier, am na domaine yoo xam ne buñ ci duggee du wax naa moom, bul duggoon ci géopolitique internationale du waxati naa moom. Su duggee suñu duggee ci géopolitique internationale.
Xam naa balaa moo gudd rek ñu def ay leeral ci li mu jot a wax. Nee na moom daj na ci ak réer, amul lu ko Oustaz Omar Sall mën a jàngal. Nee na tijaan yu mel ni moom tamit nga xamante dañoo néew xam-xam, amul lu leen Oustaz Omar Sall mën a jàngal. Loolu wax la joo xamante ni teguwul ci dëgg. Benn yéen bu fekkoon jàng ngeen, xam ngeen, waxuma yow de, xam nga yow da nga ne yow yaay tijaan bi gën a tuuti, waaye ñi kon seen sëriñ si duñu tabax ay bàmmeel, ndax loolu yonent bi daf ko tere, mu leer nañu saraaxatan tabax bàmmeel. Déjà loolu nga wax rek firnde baa ngi nii. Su fekkoon ne xam ngeen dara ci lislaam, ni kon doo leen tabax bàmmeel, taaral ko ba pare nag def fa bérébu bokkaalekaayu Yàlla, ndax nit ñi ñëw ci biir bàmmeel bi na ngeen ko def, moom moo tax ñoom ñu fay ñaan seen soxla wala ñuy ñaan néew bi. Même bu ñu ñëwee ci sujet bi nga xamante ni moo tax ngay wax, mooy wasifa bii nii. Wasifa laaj naa leen ci ay laaj, ndax yonent bi daf ko jàngale. Yéen da ngeen di ñëw aaya yoo xamante dafa général rek. Exemple, Yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu uskurullaha zikran kathira, yéen ñi nga xamante ni yéen a ma gëm. Dégg naa sax ci sa vidéo bi ngeen doon wax loolu, tudd leen ma tudd lu bari. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo taxoon mu ñëw fi? Dafa ñëwoon pour jàngale tudd Yàlla. Tudd Yàlla ci jaamu Yàlla yi la bokk di, te yonent bi yooyu yëpp jàngal nañu ko naka lañ koy defee. Ndax moom moo joxe wird salaatul fatiha boobu? Cheikh Ahmad Tidiane de nee na moo yonent bi moo ko feeñu jox ko. Léegi buñ ko bàyyi leen question boobu, te donte loolu d'accorduñ ci, waaye loolu ñu bàyyi ko. Léegi yonent bi moo ko jox masalan exemple, te donte gëm nañ ne joxu ko. Léegi wasifa boobu ngeen di def, cercle bi ngeen ko def noonu, lal mbalaan bi, lan mooy tegtalam ci alxuraan ak sunna? Naka noonu heure yi ngeen xamante ne moom ngeen ko jox ne fajar lay doon ak xawma tàkkusaan ak xadaratu juma boobu noonu, fan la ko yonent bi jàngalee? Baat bi ngeen di wax Allah Allah, waxoon naa ko ci beneen vidéo, fan la ko yonent bi jàngalee? Du ko gis. Te ak ngëneel yi nga xamante ne nag jox ngeen ko ne boo leen di def seen wasifa boobu noonu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day teew, saxaaba yi teew foofu noonu. Loolu la mooy tegtalam. Ak seen wérdu bi ngeen ne ku def benn peru salaatu fatiha moom moo gën nga jàng alquran lu tolloog 6000 fois.
Géostratégique man nag maay wax.
Déglu,
Kon nañu def attention, ñun duñu ay nit.
fàtte naa tontu foofu sax li mu wax ci géopolitique. Nee na bu fekkoon ne mook Oustaz Omar Sall ñoo ci toog di wax, moom rek mooy wax géopolitique. Laa ilaha illallah, loolu diine la.
Loolu du diine. Bu la neexee sax bul xam benn xam-xam, loolu Yàlla du la ci laaj dara. Yàlla ban xam-xam la lay laaj? Mooy sa xam-xamu diine, li nga war a xam ci sa diine. Kon ay géopolitique ay yu demee noonu, waxi kasaw kasaw yooyu.
Te du ñu nekk di fërti fërti nii nangam. Mas ngaa dégg ku Seydi Hadji Malick yar wala nga bokk ci njaboot Seydi Hadji Malick ku mas a gis benn sëriñu tijaan ne ko yaa Yàlla? Mas nga ko gis? Doo ko gis, amul. Parce que li ñu Seydi Hadji Malick jàngal.
Waaw, foofu moom xam naa murid yi ngay waxal moom. Wax ji moom murid yi ñoo ko moom.